Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Weeru koor yi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaan suñu borom eggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp luñ ci jaamu mu nangu ko te ful ko, te may ñu wér ak tal ñu fekkee bi fekkee yeneen yi ñëw ci kanam. Tey di guddik juróom benneel, sixième nuit, wax ne képp ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 12 yoon, danañ la bindal yool boo xam ne comme ku taxaw maqaama Ibrahima alayhi salaam julli fa junney rakka, dem masjidul xaraam mooy ca Kaaba ga julli fa junney rakka, nga saraxe junne yi dërëm, teg ci junne yi nit ñu xiif nga jox leen ñu lekk, yool bi ci nekk. Te loo ñaan it suñ borom dana la ko nangul. Te lépp loo xam ne si nii ab jullit mu ngi koy def di ci sàkk bu yool, suñ borom dana la ca defal sutura, te dana mel ni jox nga ndogu xeet yenent Yàlla Muhammad lépp. Te bés boo faatoo it, booy faatu suñ borom dalay oyofalal sukuraat, boo faatoo mu defal la sa xabru rawdul janna, sooy dekk mel ni jant te am xetuk misk, te booy tàbbi àjjana ëllëg kenn du rek la say mbir, te da nga bokk ñay ànd ak yenent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, da nga nekk tamit ci ñay ànd ak yenent ya. Yenent Yàlla Ibrahima mooy doon sa àndandoo ak yenent yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yàlla nañu suñ borom may ñu am kàttanul mën ko jooxe, mën ko taxaw, mën ko def comme ni nga xamee ni si moom borom bi subhanahu wa taala noonu la ko santaane. Waaye may ñu tamit kàttanul mën ko matal fam jotee. Loolu yëpp suñ borom la ñeel, ñu ngi koy dagaan moom borom bu tedd bi mu defal ñu ko ci noo xam ne si nii defin bu kawe suñu njort la, ci noo xam ne si nii defin bu mucc ayib la, comme ni nga xamee ne si nii gaa yu baax yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yool yooyu lañuy am ci buñ taxawee guddi weeru koor.